أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax itam ne li nga xam ne moom lañ jige woon ak yéen ci lu jëm ci wàllum politique fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. À chaque fois bu actualité amee, ñu ciy faral di waxtaan ak yéen, rawatina élection locale yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, ndax xam ngeen ne Touba dafa nekk dëkk bu nga xamante ne nii moom mooy deuxième capitale du Sénégal, maanaam ginnaaw Ndakaaru, bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo fi ëpp ay doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo fi dund, waaye itam ñoo fi ëpp li nga xamante ne nii moom moo di am koom. Kon loolu tamit ay faral di indi ay ràññeeku ci lu jëm ci wàllum politique, ndax xam ngeen ni lu ci bëri dañuy faral di wax ne élection yu mu mënti doon ci réew bu Sénégal, boo gañee Dakar ak fi nga xam ne moom moo di Touba rek, daanaka mën nañ ne lu bëree bëree bëri ci élection yooyu le jël nga raw gàddu gi. Xam ngeen ni nag ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Maître Abdoulaye Wade, te ki nga xam ne moo di Macky Sall wuutu ko fi. Xam ngeen ni jamono bi nga xam ne ci la daanoo woon ci élection yi nga xam ne la ñu génn ba léegi, mu ngi woon fële ca France, te fa ñuy wax Versailles. Boobu ba léegi nag kenn gisu ko ci réew bu Sénégal, dañuy rek dégg ay kàddoom. Ginnaaw bi tam ay xew-xew yu bëree bëri xew na ci ginnaawam, mel ne jàpp gi nga xam ne jàppoon nañu ko doomam ji di Karim Wade, ngir rek wax ne dafa luubaloon lu bëri ci kopparu réew bu Sénégal. Ginnaaw tam ki nga xam moo di njiitu réew mi fas yéene naa dellusiwaat fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bi, réew mi di Sénégal. Maître Abdoulaye Wade xam nañu ko ci yoonu murit. Seen web TV alazhartouba.com moom fas yéene rek lépp loo xam ne ruusani na ci, mu fas yéene ci ànd ak yéen. Kon dañuy dem laaj askan bi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci dëkk bi, naka la ñu gisee ñëw président Abdoulaye Wade fii ci dëkk bu sell bi ci Touba, ak li nga xamante ne nii moom moo di teertu bi nga xam ne dañ koy waaja, wala bu fekkee duñu ko teertu wala daal, lan moo ci seen xalaat ci li nga xam ne moom moo di ñëw président de la République bi nga xam ne moom moo fi nekkoon njiitu réew di Abdoulaye Wade. Kon ñu dugg biir dëkk bi.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
El Hadji Demba Cissé.
El Hadj Demba, en tant que ku dëkk Touba, naka nga gisee ñëwu Abdoulaye Wade bi?
Waaw, ñëw Abdoulaye Wade bi de maanaam du événement, parce que du événement mooy nit la koo xam ne ci réew mi la nekkoon, nekk fi président, demoon voyagé, war a ñibbisi. Xëy na nit ci boppam boo nekkee ci kër sax tukki war a ñëw, say nit war nañaa dem mën a teeru ji. Pour man yaakaar naa du événement, waaw.
Interdiction bi ñu ngi ko interdire nag pour ay manifestation yi mu war a def Dakar ak yu mel, est-ce que jàppoo ne état bi moom jàppewu ko rek ñëw simple?
Waaw, maanaam ñëw simple la ko war a jàppe nag, ndax nit la koo xam ne Abdoulaye Wade lu mu bon bon am na lu mu prouvé fii ci Sénégal, am na lu mu fi defit loo xam ne maanaam nit ñi ngi ciy teg seen bët. Kon xëy na ñi nga xam ne ay fidélité lam, ñi nga xam ne ñi ngi fi woon ci dëkk bi daan liggéey nag ñoom, sañ na buy ñëw yëgal leen ko, ñu ñëw gàttandu ko, teeru ko. Waaw, yooyu yaakaar naa gisuma ci dara.
Entre moom ak Macky Sall, naka nga gisee seen situation politique Sénégal, naka nga ko dundee yow?
Waaw, situation politique Sénégal moom lu ma yéem la, ndax booy seet da nga dul xam fooy teg sa tànk, ndax mën naa ne koo ci jël ba ne kii la rek, ba ne ba ci biir xëy na gis ci moom loo xam ne du la neex. Xëy na Abdoulaye Wade am na lu mu fi def loo xam ne ñoom kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët. Dem nag keneen a fi nekk, xëy na ka fi nekk mën naa dawal compréhension wala xam ne Sénégal dafa am lu ñu gëm. Liñ gëm mooy xamuñu fayantoo. Waaw, ñàkk xam fayantoo nag moo waral xëy na lu ci baree bari coow léegi yëpp ngay dégg, loolu moo koy indi. Mais bu fekkoon dafa ñëw def comme ñi ko fi jiitu nañ def, xëy na yaakaar naa jàmm daan ñooy.
Man na Touba Abdoulaye Wade dafa des ci xoli murid yi ba léegi, loolu naka nga ko gisee en tant que murid?
Waaw, man ni ma ko gisee mooy en tant que murid te mbokkum taalibe la, te it ay moromi taalibeem ñooy jógee fu ne ñu leen di teeru, te dëkk bi ku ne xam na ne maam dëkku teraanga la, dëkku lislaam la, dëkk la boo xam ne même keneen ku fi jógee te bokk ci beneen diine it, boo ñëwee ci sëñ bi, bu ko neexee ne ay taalibeem génn leen ngeen teerul ma ko, soit nit ñi am fierté ci yow génn teeru la, loolu man gisuma ci dara daal.
Ablaye Thiam laa tudd.
Ablaye, naka nga gisee retour Ablaye Wade ci Sénégal?
Retour Ablaye Wade duñ def lu di ko rafetlu te di ko xaar, di ko teeru nu kawe ni mu yaakaar den ko teeroo, waaw.
Naka nga gisee ñu ne su ñëwee parfois ay information am dañu bu ñëwee rek day def direct Touba, yow nan nga ko gisee en tant que ancien président?
Waaw, dañ koy rafetlu parce que koo xamante ni ba mu gañee daa ñëw Touba, ba mu ñàkkee ñëwaat Touba, dellu si tukki tukki bu yàgg war a dellu si Touba, dañuy rafetlu loolu bu baax a baax te nag di ko teeru baax, parce que ñu ngi dégg yàqkatu der yi naan dañ ni sëñ bi neen bu ko kenn teeru, sëñ bi waxut kon leen sëñ bi comme que taalibeeb jàmbur lay teeru astamaak ab taalibeem den ko teeru nag nu mu neexee.
Ndax réew mi tamit ku bañ ñun manifester da nga koy bañ a yor. Tey du kenn dondewu ko ci sa baay tamit réew mi. Waaw, la nit ñi doon seen baay bàyyee na leen ko, waaye lii fas nañ ko yéene teeru ko ba mu neex nag ak nuñ ko mën a teeroo.
Ndax jàpp nga ni popularité Ablaye Wade, maanaam nit ñi, est-ce que jàppoo ni ba léegi dañ Ablaye dafa des ci seen xol?
Ablaye Wade dafa des ci xol yi te dañoo def erreur bu mag te ñu ngi koy réccu nag, foofa réccu yem fa lañ tàmbalee di ko réccu. Ndax Macky Sall fatt nañu ci bépp côté nag. Ña ko doon wër di ko xas dem muy Souleymane Syll Diop mi nga xam mi ngi tey ni moo fi setaloon Idrissa Seck ni takkal Macky Sall, tey mi ngi ànd ak Macky Sall takkal Idrissa Seck. Kon ñooñu ko waroon ñëpp ak màggat yi nga xamante ne ñooy yàq réew mi, mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Waaw, retour Ablaye Wade nag ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Jàppoo ne mën naa andi fitna tamit ci réew mi?
Fitna du ci am parce que ay responsable la te nit ñi yeewu nañ ba ni jar fi mu ne nii, kenn mënu leen a jaaxal. Xam nañ li ñuy def, xam nañ leen bëgg. Li ñu rëccu nag ba nga xamante ne li dal nañoo pare, moom lañ bëgg a faxase ko ne te teeru Ablaye Wade te fas yéene samp keneen ko xam dinañu amal jàmm ci réew mi.
Sëñ Cheikh Mbacke Dia, ñu ngi lay nuyu.
Ah, soxna si, noo ngi leen di fay, di am mbégte lool.
Naka nga gisee retour Ablaye Wade bi?
Ah, loolu moom day loo xamante ni boo ma ci laajee danaa ci sawar lool, ndax ca suba ba léegi ci laa xëy waajtaayu retour bi rek, ndax Abdoulaye Wade doo doon murid saadix. Abdoulaye Wade wax naa ko li ma ci commentaire nag, man moom rek laa gis, sa murid yëpp moom la gis. Sëñ Touba ku ko bëgg ba yemale woo ko dara, noonu murid dañ lay bëgg. Sëñ Touba dañu woon ku ne ci man, man na ci moom te yor ko. Abdoulaye Wade daan nekkoon ci sëñ Touba, jeex ci moom takk, jox ko léppam. Fii la nekk président, bi mu nekk président day sujjóot di raam, moo ko jëkk a def. Beneen bi lam defal Serigne Touba ca Ndakaaru, muy jëf joojee mu jëf, muy jumaa ja nga xamante ne sëñ Touba moo ne ca géej ga di ko ñaan yàlla, di ñaan jamaatan tuqim asalawatul xams da ban yakim ñaanoon rabistajib wal tukamil maala waytu la daatu ba lati bikatum naa fa ko bun yaana, nga xam ne jumaa ju mag la defal Serigne Touba ca Ndakaaru. Loolu ñëpp bég nañ ci, muy Masaalik. Loolu rek doy na ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, jàppale ko, fonk ko. Beneen bi mooy jëf jëm jëf ci Alaaji Baaram Fallilu bi mu nekkee xalifa sëñ Touba. Fii la Alaaji Baara jógee. Man nag loolu mën naa ko wax ndax noo àndoon. Bi nu yeggee, bi timis jotee, élimaan ji nodd ci jumaa ji moo nodd jumaay Touba, Alaaji Baara julli, ñëpp bég ca biir pale ba. Loolu Ablaye Wade ko def, muy jëf joo xamante ne war nañ ko ko sant. Beneen be Touba mu fonk ko, te bari nañu ko contre woon, li mu nekk murid saadiq tax nu contre ko. Kon nun murid dina jàpp Ablaye Wade bañ ko woo yemale dara, murid saadiq la, day liggéeyal Serigne Touba.
Est-ce que jàppoo ni tamit mënoon naa ñëw comme murid simple nag, mais ñëw bi ni ñu ko xaw a médiatiser nii, est-ce que mënul jur fitna ci réew mi?
Waa, ñëw bi nag nun dañ koo namoon, te ñun il faut nu def loolu, il faut ñu gàttandu ko, bégge ko, ndax dañ koo namoon, dañoo namoon suñu mbokk murid mi, dañ ko namoon lool, te mu liggéeyal nu nag, te mu liggéeyal nu féete.
Noo gisee dogal bi préfet bu Dakar jël ne duñ am benn manifestation Dakar?
Waaw, loolu moom Ablaye, gannaaw nit ñi dañ ko bëgg te nit ñi ay citoyen lañ, mënoon nanoo bàyyi rek noo gàttandu ko, nu gàttandu ko, ndax Ablaye toll noonu, ndax loolu du ci yàqal dara. Ay manifestation gi yëpp nit ñi moom ñëpp a ngi koy waajal.
Mafari Ndiaye laa tudd.
Sëñ Mafari, naka nga gisee ñëwu Ablaye Wade ci réewum Sénégal?
Ñëw bi de, gis naa ne lu jaadu la, parce que Abdoulaye Wade citoyen la comme sénégalais yëpp, am na droit ñëw si réew mi, am na droit dem si réew mi fu ko neex.
Est-ce que jàppoon ne ñëw bi niñ ko médiatiser nii la, loolu moo tax préfet bu Dakar tere meeting yi nga xam ne naroon nañ ko def?
Loolu du si dara, parce que ci politique lañ nekk. Abdoulaye Wade politicien la, chef de parti la, am na droit def manifestation comme ni ko yoon maye. Li ma mënul d'accord nag mooy ñu ne interdire nañ ko manifestation, parce que loolu ñi fi nekk tey jii loolu lañ doon xeex, parce que buñ fàttalikoo jamonoy M23 2011, manifestation yi ñu fi doon gis ci place de l'Obélisque ak place de l'Indépendance, ba ci Macky Sall mi nekk président de la République tey, gis nañ ko mu gàddu mat laam moom ne day fanaani place de l'Obélisque, xaarut autorisation pour ñu jox ko ko. Bu demandé, buñ ko joxee, buñ ko joxut yëpp dina dem manifester ji. Donc warul ñëwaat kon wëlbatiku loolu mu doon bañ ñëw moom di ko def. Moo tax du ma mën d'accord ci ñuy interdire Abdoulaye Wade manifestation.
Jàppoo ne ñëw Ablaye Wade ak ñëw Idrissa Seck xaw na, est-ce que du déggoo entre Idi ak Papa ak Papa?
Non, loolu moom yaakaaruma ko, parce que ñëw Idrissa Seck yàgg nañ ko dégg, dégg nañ ko si ñi ko nekkal fii, doon nañ ko wax bien avant Ablaye Wade di wax day ñëw, parce que ñëw Ablaye Wade moo mujj, moom lañ mujj a dégg ñëw Idrissa Seck. Peut-être li ñuy wax tombé waral ay gaaf, dafa tombé rek coïncider, mais yaakaaruma ne am na benn waxtaan bu dox seen diggante ñoom ñaar.
Ñëwam Touba noo ko gisee?
Ñëwam Touba, Ablaye Wade amul, am na droit dem fu ko neex ci Sénégal. Touba ci Sénégal la bokk, surtout que taalibe murid la, am na droit ñëw fi.
Jàppoon nit ñi dañoo commencé di réccu wala tamit changement dafa neex sénégalais yi ak xëccoo moo tax yi yëpp mën a bëgg a am.
Waaw, loolu moom am na, parce que am na ñuy wuyu ji Ablaye Wade, du question que ne dañoo bëgg Ablaye Wade, mais dañoo mer parce que moment bi ñu toll réew mi doxut, réew mi dafa metti, crise am na, jeunes yi liggéeyuñ, gis nañ sécurité amul ci dëkk bi, justice amul ci dëkk bi. Peut-être nit ñi li leen metti bari na, moo tax fu ñu mën a dem lancé wu wane wu fenn que ne ñun lii naqari nañu rek dinañ ko wane. Moo tax lii occasion lay doon nit ñi génn, mais pas que Ablaye Wade moo leen woo sax. Bien vrai que militant PDS yi ñoo fay ëpp, mais dina am ay nit ñu wuy si ñoo xamante ni peut-être sax mën nañ bokk si APR.
Baye Abdou Thiam.
Baye Abdou, naka nga gisee ñëw président Abdoulaye Wade ci Touba?
Waaw, ñëw gi mu ñëw wi mu war a ñëw Touba, ñun dañ cee sawar encore, dañ koo bëgg, ndax Ablaye Wade dafa war a ñëw Touba di fi ñëw. Koo xam ne la ab taalibe la war a seet si sëriñam. Li nga xamante ni bi moom la sénégalais yi wax, ñun loolu intéressé wu ñun. Ñun li ñu intéressé mooy dafa war a ñëw seet si ab sëriñam, siyaar ko, war fee fekk ay militant.
Est-ce que jàppoon ni mënoon nañ koo def rek mu nekk loo xam ne duñ ko médiatiser, day ñëw normalement comme sénégalais bu jógee France rek war a ñëw? Est-ce que jàppoon ni mënoon na ne mel comme noonu?
Mais Ablaye Wade moo mel noonu. Ku ci na xam na ne Ablaye Wade suñ borom defal na ko loo xamante ni bii fu mu war a dem rek turam dina egg foo xamante ni bii da ngay jàpp ni leneen a ko yëkkati. Ndax sénégalais yi ci la ñuy occasion jàpp ni sénégalais yi nga xamante ni bii tey Ablaye Wade leneen a ko yëkkati, te fekk ni jàmm dong ko yëkkati, leneen yëkkatiwu ko. Ñi nga xamante ni bii dañ ciy raaxaloo nag di wax yeneen yoo xamante ni bii kenn xamut, ñooñu moom dañ leen di féetale na le. Ablaye Wade jàmm ko indi, jàmm lay ñëw dox ko fi, moom la fiy wax. Leneen lu nga xamante ni bii nag wax nañ ko ci ñeneen a ko wax, waaye Ablaye Wade jàmm moo ko fi indi si fii si Touba, moom lañ xamoon, moom la ñuy wax. Wasalaam.
Seexuna Dia.
Seexuna, naka nga gisee retour Abdoulaye Wade ci Sénégal d'une manière générale?
Waaw, retour bi de li mu ko gisee moom, bu fekkente ni comme nekk ancien président moo tax mu dellusiwaat Sénégal ci jàmm, loolu d'accord nañ ci. Mais comme niñ koy waxee, foog ñëw pour jaxase réew mi wala ñëw ngir politique ak doomam ji muy wax ne dañ koo dugal ci kaso bi, bu fekkee loolu la moom ñaawlu nañ ko. Ndaxte am na ñoo xamante ne PDS lañ bokkoon, tey arrêté nañ leen, kenn déggu ci Ablaye du mu wax. Kon su fekkee dañoo jàpp doomam mu bëgg a ñëw moom, loolu ñaawlu nañ ko moom. Ca tamit fekkee jàmm moo ko indi baax na, mais su fekkee ay moo ko indi moom ba loolu moom duñ ko rafetlu, ndax kilifa la, dafa war a def yëfi kilifa, joxe exemplaire, ndax ñi fi nekk ay doomam lañ, comme ni Abdou Diouf ak ñi ko fi jiitu defoon, loolu la war a def. Dem toog ñaanal Sénégal, wala mu ñëw bu amee xalaat bu rafet wax ko kii jiite tey, comme que doomam la mu jiite, mais du bëgguñu ne mu ñëw fi di jaxase réew mi wala di salfaañe réew mi, di woote ay fitna, loolu moom rafetlu wuñ ko moom.
Ñëw bi ñu bëri jàpp nañu ñëw politique la, parce que meeting bi mu waroon def Dakar, gis nga préfet interdit ko, loolu mën nañ ne ñëw politique la.
Non, préfet moom loolu liggéeyam la def, xëy na moom moo xam ay matuwaayam ba xam mën naa autorisation manifestation wala mënu ko autoriser, loolu moom liggéeyu préfet la moom. Mais nag bu fekkee ci cadre démocratie la moom, da leen a waroon a bàyyi ñu def ko, mais ñoom tamit ay kilifa lañ, ay responsable lañ, ñoo war a jël seen i matukaay ba du am benn débordement, duñ yàq alali nit ñi, duñ ko def. Loolu moom ci constitution moo ko may nit ñi, seen droit lañ nekk. Bu dee tere politique la ko tere moom préfet tamit ñun ñaawlu nañ ko moom, ndaxte ku ne am sa sañ-sañu boo amee lu la metti nga def manifester kaas ko moom, loolu moom ku ne am sañ-sañam. Mais ñoom ñi koy def tamit seeni kilifa ñoo war a jël seeni matukaay ba du am ay débordement, du am ay trouble à l'ordre public, duñ yàq alalu jàmbur, duñ sonal ñeneen ñi nga xam ne seen yoon newu ci. Loolu moom loolu la.
En tant que jeune, naka nga gisee situation politique gu Sénégal ak surtout Touba fii ndaw ñi?
Non, actuellement nii moom politique moom kii situation réew mi moom instant yi moom kii ne moom doxagut, mais sama gis-gis comme luy doog a tàmbali moom Macky comme instant yi moom mënaguñ koo critiquer, comme 2 at bëriwut, dañ ko fal pour 5 at, xëy na nañ ko may ba ci kanam tuuti ak crise mondiale bi moo tax peut-être réew mi doxagut, mais comme yoon yi mu teg nii moom am nañ yaakaar ci kanam ne dina dox moom, loolu moom am nañ ci yaakaar moom ne moom bala moo neex metti daal, loolu comme niñ koy waxe loolu lañ jort.
Beydi Sow.
Sëñ Bay, yow Touba nga dëkk?
Waaw, man Dakar laa dëkk, mais Touba laa ne.
Naka nga gisee ñëw Abdoulaye Wade bi ci réew?
Waaw, ñëw Ablaye Wade moom ni ma ko gisee jàmm la rek ak salaam quoi. Seulement que nu mu tudd dafa génnoon, moo doon sunu président, Yàlla dogal après mu wàcc, ba mu wàccee mu dem réewum tugal, toog fa quelque temps, bëgg a ñëw siyaar si mbokki taalibe yi ak ñi ko daal soutenir mu quand même sénégalais yi daal, xam nga, xool si nu Yàlla defal nu koy rafetlu bu baax a baax daal, xam nga, vraiment nuy kontaan si ñëwam te di ko teertu si jàmm ak salaam daal, waaw.
Naka nga gisee interdiction yi ñu interdit def meeting ak yu mel noonu?
Interdiction bi moom xëy na muy préfet que ñeneen ak ku mu mën a doon ku nekk, comme Yàlla dafa dogaloon affaire bi nu wote woon ko ci constitution bi wax ne autorisé nañ marche ak yu demee noonu, xam nga, Dañu war a respecter la nga xamante ne Yàlla dogaloon na ne moom lañ tëraloon avant muy dem moom si jëmmi boppam. Nu continuer acte bu mel noonu rek, gën a rafetal te xam ne réew mi moom jàmm jàmm rek la jaam Yàlla yi di am daal. Ndax ñi ko fii liggéey, liggéey nañ ko fi autant daal. Lu mu ci mën a doon liñ ciy xalaat loolu yëpp moom si kantan ak suñu borom moom du ci ne. Te it vraiment moom su doon maay préfet moom si kantan ak suñu borom loolu moom du ma sax jéem a dugg mbaa may jéem a xalaat di ko interdit. Ndax réew mi moom soo gisee lu la naqari xëy na war ngaa mën a taxaw wax ko. Deuxièmement tamit oote nit ñi wuyu si la dara nekku ci, mais ay interdiction moom loolu day gën a perturber xelu nit ñi daal, day tax sax ñu gën leen a ragal. Waaw, mbokkum taalibe buy ñëw di seet si sëriñam la moom. Kooku moom vraiment moom dañuy gën a dolli rafetlu ko te xam ne ab taalibe la ci kër gi. Waaw, loolu moom lu wér la moom. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon nag, gis ngeen li nga xamante ne ni moom mooy impression nit ñi ci li nga xam ne moo di ñëwu président de la République maître Abdoulaye Wade ci fi nga xam ne moom moo dëkk bu sell bi di Touba, rawatina fi nga xamante ne ni moom moo di ci réewum Sénégal d'une manière générale, ni ko sénégalais yi gisee, waaye itam ni ko waa dëkk bu sell bi di Touba gisee. Ñu ci bëri itam nee na ñëw bu exceptionnel la. Am na ñoo xam ne tam jàpp nañu ne ñëw bu simple la, comme nit ku nga xamante ni dafa demoon tukki te dëkk ci am réew war a ñibbisiwaat. Loolu ñu bëri ci askan wi tamit jàpp nañ ne mbir mu mel noonu la. Jàpp nañu itam ñëw bi nga xamante ni moom lay ñëw fii ci dëkk bu sell bi ci Touba itam taalibe daañu génn teertu ko ak lu ci mënti xew. Lépp loo xam ne ni ruusan na fi ni xibaar wala itam ay kàddu yu fi jóg wala ay manifestation wala lu demee noonu, Serop TV alazhartouba.com disponible na pour waxtaan ci ak yéen ci lépp lu mu mënti doon. Ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen teewlu. Lii nag bokk ci rubrique boo xamante ne dañ def bu bees la wala itam pàcc bu bees boo xam ne dañ ko ubbi ci zone 28 di yëngu-yëngu politique bi nga xam ne am na ci réew bu Sénégal wala itam yëngu-yëngu politique boo xam ne am na ci dëkk bu sell bi Touba. Daañu fas yéene couvrir ko ndaxte loolu lu bokk ci dund gi la, lu avancé li nga xamante ne nii moom moo di réew mi la. Waaye tamit xam ngeen dëkk bu sell bi Touba askan wi fi dëkkee nit lañ ñoo nga xamante ne nii politique ñor na leen lool, moom moo tax ñu fas yéene ci ànd ak yéen ndax ñun seen mbégte moom mooy suñu mbégte ñun tam, waaye tam seen kóolute moo nekk suñu bànneex. Ñu ngi leen di sant leen gërëm, di gërëm tam ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba mu mën a yem, Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Sëriñ Soy bu Mbàkke Maar ci montage bi, di gërëm tam Sëriñ Lamine Touré ci njàppandal gi, di leen sant leen gërëm, leen di daje beneen yoon, leen ñaanal jërë ngeen jëf.